Te bëgg-bëgg bi.
Ci bëgg-bëgg bi nag.
Du dara lu dul.
Du dara nag lu dul.
Lislaam.
Lislaam.
Teguwaat fa mu tegu woon.
Teguwaat fa mu tegu woon rek.
Jullit yëpp nekk benn.
Jullit yëpp nekk benn.
Waxdatul aqida la.
Waxdatul aqida la.
Ñoo bokk benn pas-pas.
Ñoo bokk rek benn pas-pas.
Waxdatu diini.
Waxdatul diini.
Wa shariati.
Wa shariati.
Kon lu andi juyoo?
Kon nag lan moo indi juyoo?
Dañuy ñaan jullit yëpp.
Nee daal moom dañuy ñaan rek jullit yëpp.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Xoolaat lislaam.
Xoolaat lislaam.
Fi ñu ko teg tey.
Fi ñu ko teg tey.
Te dara waralu ko.
Te dara nag waralu ko.
Lu dul ñàkk ànd.
Lu dul ñàkk ànd rek.
Te Yàlla ànd la bëgg.
Te Yàlla nag ànd la bëgg.
Wa'tasimu bi hablillahi.
Wa'tasimu bi hablillahi.
Jamian. Wala tafarraqu.
Wala tafarraqu.
Wadkuru nicmatallahi id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana. Mu dem ba ca biir mu ne wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaatumul ilmu. Kon Yàlla ànd rek la bëgg. Kenn waxul ni kaa ñu ànd pour ñu jël, dañu ànd pour delloowaat baatu Yàlla fa mu nekkoon. Te kalimatullahi hiya al ulya, kalimatu Yàlla moo nekk ca kaw. Ku sàggan it yaa sàggan, kalima bi du dellu mukk di wàcc. Ñun kañ ci suñu bopp la ñuy seetaat fu ñu toll. L'islam bi nañ ko delloo si waat, nañ àndaat delloo si l'islam. 95% la ñu wax ni ñooy jullit te amuñu fi benn kàddu. Li koy waral du dara lu dul ñàkk ànd. Sëñ Babacar nee na nag mu ngi tàllal loxoy kilifa yépp, nañ àndaat dellu nekk benn. Ixtilaaf mënta am ndax qiraat yi Quran ñaata la? Bari na, te teewul alquran di alquran. Sunna ak sharia, malikiya fii, shafii fii, xanafiya fii, xambali fii, te teewul sunna di dox, sharia di dox. Kon nañ leen ànd. Sëñ Babacar ne nañ leen dellu siwaat, toog benn jataay, ñépp toog ñu waxtaan, diine ji jëmaat kaw, delluwaat fa mu nekkoon. Waaye diine fi mu toll nii ñu ngi koy seetaan, ñu di ko foye comme coupé. Benn waay nee na jullit yi tey dañoo mel ni balu kii, balu tenks ci tànku yéeféer yi, ñu di leen foye. Moo tax sëñ Babacar a ngi tàllal loxo bépp jullit ak bépp kilifa, di la tàllal loxo pour ñu dajewaat, yëkkatiwaat l'islam, delloo ko fa mu nekkoon. Am na ñoo xam ne ñi tey ñu ngi taxaw rek pour l'islam dellu ci suuf, ñu ngi taxaw rek pour diine delluwaat ci suuf. Bu ñu demee nag loolu ba Sénégal 95% yi ci biti jikko yi jagatul, jàkka yi it ñu delluwaat ko Yàlla. Dañ delluwaat jàkka yi la Yàlla wa anna al masajida fala tad'u ma'a Allahi. Ñi jël ko léegi di wax jàkkay, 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 te mënuñu faj soxla jaam yi. Kon nañ delloo jàkka yi ki ko mën a faj. Ngeen baal ñu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ah waaw, waa kër Baye Abdallahi Niass, ñu ngi nuyu jullit yëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Xel dafay fat.